Madial rek dañoo am safar fii ci fi nga xamante ne moo di place bu Baye Yoro Gueye. Mbana yi ñu ngi ko taal fi nga xamante ne foofu la téyeer yi nekk. Mboole seen ñi nga xamante ne ñoo féetee wàllu wala nekk ci marché bi, moo xam ñiy jaay café, ñi ne ci machine yi di wal, moo xam ñiy jaay ay marchandises ak yeneen ak yeneen, ak ba ci ñun waa Thiès Info, ñun ñëpp ñu ànd marché booloo doon benn, yëg ni kat li nga xamante ne moom la Serigne Touba Khadim Rassoul woote, war nañ cee mën a def li nga xamante ne moo di suñu participation. Ndax la mu wax leer na, bis bi bu yëg seetee ñëw leen sant la ma ci Yàlla. Kon képp ku di jullit, waxuma la jullit, waaye képp kuy nit, être humain, waxuma la ni être humain, waaye képp koo xamante ne Yàlla suñu borom dalaa sàkk ngay picc, loo mën a doon ci kaw suuf ak lu mën di doon, war ngaa tàbbi ci li nga xamante ne moom moo di woote bi Serigne Touba Khadim Rassoul woote, di sant la ko Yàlla. Loolu nag la ñu yëg ba bis bi bu teroo, weer bi bu teroo di safar gi, bis bu nekk ci ñun safar lay doon ci ñun. Léegi nag ci yooyu la bis dañ cee tànn benn bis rek muy tey, ñu màggal ko ci, safare ko noo xamante ne xëy na mësuñu koo safare, ndax daaw ni ma def nii wër di màjjal defuma ko. Daaw damaa yëkkati li ma am rek toog, waaye ndekete yoo liggéey bi fi muy kawee ak fi muy gënee mooy fi nga xamante ne mooy fi ñuy jëlee suñu tànk ak suñu ñaq dugg ci mbooloo mi, jëfloo leen ci Serigne Touba. Ndax jëf la loo xamante ni jëf joo xamante ni la ku ci jëf yokk. Kon bu nu Serigne Touba dimbalee ba nu mën a dugg ci mbooloo mi, jëfloo leen ci jëmmam ji, kon loolu lu ñuy sante Serigne Touba Khadim Rassoul la. Loolu moo tax nag ñu teg micro yi, teg publicité yi, bàyyi revue de presse yi, won lépp ginnaaw, dox ci Serigne bi, ndax safar gi daa teew. Waaw, togg nañ ay ñam yu neex te sont te bari, ndax noonu la ko Serigne bi diglee. Ak cant boo koy def da ngay togg ay ñam yu neex te bari, nga di ko séddale, te séddale bi bu mu am xaaj ak seen. Ca biir ña ngay defar sunu ay mbana taal nanu, dina am ay xeetu naan, café ya dina daw, was ya dina daw, ak leneen ak leneen. Tey daal bëgg nañ képp koo xamante ni jaar na ci mbedd ma la yëg ni ñun ñu ngi sant Serigne Touba Khadim Rassoul ci li nga xamante ni moom moo di bis bi mu woote. Waaw, def nañ lépp li nga xamante ni moom mooy li ci war. Ñi man alxuraan bi ñu xëyee jàng nañ ko, ñi mën xasaay def nañu ko, ak itam li nga xamante ni mooy ndeyu cant gi, ndax cant gi dafa am loo xamante ni moom moo ko fondement muy bernde. Loolu itam ci la ñu nekk, moo tax ma yor sama kook bi di wër di màjjal. Waaw, ku ne xam na ma si revue de presse, xam na ma ci ay publicité, xam na ma ci média bi également. Waaye bis bi bu yëg seetee, bu weer bi bu teroo, ñun dañuy jël loolu yëpp teg ko fële, doxal li nga xamante ne moom moo di taalibe gi, ndax ñun ay taalibe lañu, amuñu lu dul sëriñ bi. Kon nag li sëriñ bi woote ci loolu la ñuy sax ba faaw muy safar ñu ne ci murit.
Waaw, sant Yàlla rek. Safar gi moom, ñun murit moom mooy suñu yitte daal. Ay korite, tabaski, yooyu yëpp daal dañ ci maslaa rek, mais safar moom mooy suñu yitte ñun murit moom, macha Allah. Ndax ñun tu màggal, suñu màggale ni ba ci ngoon gi la ñuy commencé waajal màggalu déwén. Chaque année noonu la ñuy def, suñu màggalee ba pare ba ñaan ba gan ñi tàggoo, ci la ñuy waajal màggalu déwén. Moo tax nga xam ne ñun màggal yitteel nañu, soxal nañu, ndax moom rek lañu am. Gi daal ñun waa ri Taïba Taïba yi daal du daayira daal, maa mën naan daayira la, parce que ñun ànd nañu, mànkoo nañu, ñun ñëpp benn la, muy jigéen ñi muy góor ñi, ñun ñëpp benn lañu. Chaque jour xam nga dañuy fekk mbaarum Baye Yoro ñuy kaf di ree ñun ñëpp. Xam man bu cee wàllu mag moom ñu ci bari maa leen ci féete mag, mais ñun ñëpp daal boo ñu fekkee ñu toog, yow chaque jour danga fay ñëw noonu di jënd beñe, soxna yoon na mi beñe, man maa nekk fi bunt place Fall ci machine bi, man maay jaay buy yi ak bisaab yi ak affaire yooyu. Mais man daal man lañ def seen maire daal, lu ñuy def dañ may jiital, dañ may tàggu. Wax dëgg Yàlla jox nañ ma cër bu baax a baax. May ñaan Yàlla daal suñu tàmbali bi safar gi daal yéen tañ jund ba di fi daane ay nagi nag ay gileem, fuñ ci bëgg a egg daal xam nañ ko daal, yéen nañ fa Yàlla eggale ci barke Cheikh Khadim. Waa xéewal yi moom wax dëgg Yàlla yaatu na, ñëpp yéen a togg gi togg rek lañ ci am. Ñun ñuy togg sax mën nañoo bañ a lekk, mais jullit bi ci yam ñëpp na ñëpp lekk. Ba ci lisaamee chrétien la, waaye moom tamit lépp luñ def ñoo ko ànd, ba nga dee toog mooy borom pousse-pousse bee chrétien la, mais joxe na àddiyaam, ma nga ne bàyyi liggéey atelier nekk ci liggéey bi. Moo tax daal ku lu doomu aadama yëpp daal laa xam boo dee ay jullit ak ay tijaan murit yooyu tey lool, mais kuy jullit rek ak ku du jullit ñëpp daal xaj nañ ci biir, macha Allah. Xéewal yi moom dañ ko togg rek pour ñëpp jariñ ci, togguñu ko moom pour yóbbu suñuy kër wala ñuy woo suñuy njaboot. Man maa ngi dëkk ba som, amaana sama benn doom di ci lekk, man mi toggit mën naa ba ca lekk, mais nañ ñëpp lekk, ku ci yam na lekk mu rees ak jàmm salaam, ñu yàgg ko teewe ay déwéni déwéni déwén ci barke Seex Xaadim. Lépp luñ ci def ren ak ku ci def sa ñaq ak ku ci def sa doole, lépp ku ci feeñ daal bu déwénee daal yal na yokk toon ak yokkute ci yow ci barke Seex Xaadim. Yéen tamit maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, ay xale yu yaru ngeen, ñoom Fall Damel, ñoom ñëpp nga ñëw fee dañuy kafree lépp daal, ngeen ubbi ñu seen kanam, lépp lu ñuy def ngeen ànd koog ñun.
Yéen tamit fi ngeen bëgg a egg fii daal, yéen dinañ ci Yàlla eggal ci barke Cheikh Khadim.
Maa ngi nekk fii ci marché bi ak sama mbokk yu baax yi. Moo tax ma ne comme Yàlla kenn la te Sëñ Bamba ñun ñëpp ko bokk, kenn moomu ko, ku ñu xëcc ci ay mbiram di ko sante suñu borom nag ni Sénégal nekkee benn bopp te kenn du ko xar ñaar. Yàlla nañu Yàlla gën a jàppale ba lii gën a sax, gën a law ci ñun, te ku ca ayite rek Yàlla na ñëpp ñëw wuyu si, parce que ñun ñëpp ko bokk, kenn rek moomu ko. Te ñi ci def ñi fi nekk, Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi ba at bu nekk ñu def comme nii. Yàlla na leen Yàlla may sutura àddina ak sutura àllaaxira, may leen chaque année li ñuy defee safar ci Seydi, ci daraja si Seydina Muhammad, te Yàlla may ñu ko at bu nekk. Merci beaucoup, di kontaan ci yéen.
Ci safar gi waa xam nga rek, sant Yàlla rek, di leen sant yéen tamit. Waa ñuy sant Yàlla bu baax ci safar gi, di sant Yàlla tamit ci suñu mbedd mi, suñu roq bi, ñun ñëpp benn la, tiijaan yeeg murit yeeg ñëpp, wax dëgg Yàlla, macha Allah, benn lañ. Di kontaan tamit ci safar gi. Waaw, bu dikkee ñun ñëpp dañ ciy ànd, du xàmmee tijaan bi, doo xàmmee murit bi, doo xàmmee chrétien bi, ndax ñun ñëpp a ngi ci biir. Macha Allah, kontaan nañ ci daal. Damaa mënul wax nag ci mbooloo. Di ci sant tamit Fallou mi jiitee safar gi, ndax bu njëkk nii bi muy door moom moo daan def bu safar bi dikkee mu def ay cini kafeem, cini meewam, ñun ñëpp ñu nekk ci woo tamit jàngkatu xasida yi, ñu def ay sikkar yu neex. Mais li ñuy wax naan safar gi loo si def chaque année yokkute nga siy gis moo si am, ndax xam nga ni ku dem bay teg benn cinu café bu ndaw, dem ba tey ngay teg ay mana di def ay safar, jullit yeeg ñëpp ñëw di ci xéewlu. Wax dëgg Yàlla, liñ ci wax daal man gëm naa ko bu baax. Yal na Yàlla gën ñoo yokku, gën ñoo boole ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah daal.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'd. Inna waliyallahu lasi nasala alkitaba wa huwa yatawalla salihin. Ñoo ngi nuyu mboolem ku nekk ci biir réew mi, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Di nuyu mboolem ku nekk bitim réew, di leen ñaanal ñoom itam jàmm ak salaam. Fépp fu jullit nekk ak ku dul jullit, yàlla na jàmmi Yàlla ak tawfiixam ak barkeem ak yërmandeem yëpp tàbbi sa kaw ci daraja yi borom bis bi nga xam ni moom la ñuy màggal di bis bi, muy Serigne Touba Xaadimu Maxtaarahu. Ndax kenn umpalewut lim daj ci àdduna, waaye li tax mu daj ko mooy jaam Yàlla yi rek. Ndax dafa wax ni man de bi ma sama borom indee ci àdduna, maanaam li des ba àdduna tukki, daane damaa ñëw fekk ne yéen ñëpp ngeen nekk biir sawara. Serigne Touba moo ko wax, yéen damaa ñëw fekk ne yéen ñëpp ngeen nekk biir sawara, ma jël sama kaala takk sama ndigg, jël sama radu dugg biir sawara di leen ñoddi ba ngeen génnaat. Kon war ngeen maa sant. Daal di wax ne ñu ko gëm te aju ci moom, da ngeen xam ne bu fekkee gëmu leen ma, aju leen ci man, bu ngeen faatoo da ngeen dugg sawara, donte ab diir la avant ngeen dugg àjjana. Am na ci kenn ci mag ñi ko xam ne Sëñ Tuubaa bi mu ko defaree ba ber ko, xam mag ñi dañoo tàmmoon kun defar ba ber la rek mbooloo topp la, comme sëriñ si ni mu demee nii. Waaye kooka mi ngi ñaxtu li tax moom mbooloo topp ko daal, li tax amul mbooloo. Bi mu koy ñaxtu ba sëñ bi, ba mu àgg ci nopp sëñ bi, sëñ bi da ko woo ba mu ñëw, mu ne ko damaa yaakaar ni koo xam ne ab géttam daa nekkoon sawara, ñu buddee ko sawara indi ko àjjana, kooku daa war a sant waaye warut a xarab. Kon kooku mooy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Maxtaar. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Maxtaar moom nag li waral bis bi ñu koy teeru nii di ko teeral, ndax bis bu nekk am na préparation. Kon lii lépp ay préparation la ngir màggal bis boobu. Li waral bis bi mooy xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar. Xarajtu yawma sabti xidmata safar fii li xidmatil muxtaari fii sahri safar. Kon loolu moo waral bis bi. Ana looy sabab bi? Xam nga loo gis daa am baatin am saahir, loo gis daa am baatin am saahir. Nee na bokk na ci li waral ba saahir si dëgg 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 mooy daa ñëwoon di xëcc ay nit ngir tàggal leen ci yoonu lislaam, mu am ñeneen mbooloo mu taxaw di ko opposé wu. Est-ce que dégg nga maanaam soxore ko loolu daal, ndax kenn ko ne booba ay buur bu xam buuri àdduna yi ñoo fi ne woon, buur bi ne am na ay dak. Léegi ñu gis seen mbooloo yooyu di wàññeeku di dem ci sëriñ bi. Tubaab yi tamit di gis ni seen ñoom tamit seen mbooloo mi ngi wàññeeku di dem ci sëriñ bi. Xaratu yow saf kii rek laay ñëw. Loolu léegi nag loolu taxoon na seytaane yi di ko jaxaseeg tubaab yi ni ko kii daa bëgg a def ni fi Maba Jaxu defoon, Amadou Sey Xaba defoon ko fi, Cheikh Omar Fouti Tall defoon ko fi.
Kon moom daa bëgg mbooloo ngir dajale leen, ngir ñu am ay arme ngir dal si seen kaw yéen tubaab yi. Looloo tax tubaab yi daal di yebal ay mbooloo nag pour ñu jàpp ko yóbbu. Loolu mooy sababu saahir. Waaye baatin bi nag, suñu borom ci boppam moo bëgg maanaam képp ku nekk Sénégal wala mu nekk ci àdduna bi, bu ëllëgee mu nekk sa texe. Waaye suñu borom moo bëgg tamit góor yàlla yëpp Sëñ Tuubaa am ci dara yoo xam kenn amu ko ci. Waaye Sëñ Tuubaa moo bëgg tamit ku nekk ci réew mi texe ñeel la. Kon loolu nag moo waraloon loolu bi ñu koy yóbbu nag dafa tombeeg xarat ci yow ma sabt, mooy dafa génn ci bisub samedi, xarat ci yow ma sabt saamine asar, tombeeg 18 fan fii sahri safar, ci weeru safar. Waaye nag li taxoon sëñ bi ne li taxoon ma dem ci baatin mooy li xidmatil muxtaar, ngir liggéeyal muxtaar, mooy muxtaar mooy yonent bi alayhi salaam. Moo tax bi ko tubaab yi jàppe ci tund jeewal, yóbbu ko Ndar, ñu jóge Ndar dem Ndakaaru, ba mu yéeg ci gaal gi, suñu borom daa di ko wax ne ko allamani rahmaani fi safina bi annani xadimu sil madina. Suñu borom ci la ko xamal ne ko nag dem gi ngay dem ci biir géej gi, ñu lay exilé, di la yóbbu ci yeneen réew mooy Gabon. Loolu na nga xam ne te bis ni ko tey yow yaay kii liggéeyal muxtaar, mooy yaay liggéeyal ke yonent bi alayhi salaam mi nekk ma. Waaw, moom de ay mbokki taalibe la yoo xam ne seeni place dafa lëkkaloo, ñi féete penku, ñi féete saw, ñi féete fi ne, ñu xam ne yàlla na bis bi kii ñëpp a ngi koy màggal, kenn gënuñ cee yàlla. Loolu moo taxal ñun tamit ne nañ ko màggal. Loolu moo waral ñi sant waa marché bi yëpp. Ñi am na sax ñu bàyyi ko ay taax kaw, ay ngent, ay fu ne, am na sax ñu bàyyi ko ay fayu, am na ñu bàyyi ko ay som, yëpp ñëw jàpp ci liggéey bi, lépp rek ngir taalibe bi. Kon ay mbokki taalibe yu dende ay place la, waaye nekkul daayira wala mu nekk association. Waaw, lii nag boo xool ñu ngi ko tàmbali, xam naa ni daanaka mën na 5 at jàpp 6, waaye nag dañ daan def rek café ak meew yooyu. Waaye daaw boo xoolee ci lañ tàmbali nag di rey ay gàtt di ko màggal ko. Waaw, xanaa yokk rek ak yokk daal moo ci saf ak yéen nga xam ñoo ngeen jàpp ci, yéen waa Kii Info, ndax ñoom sax daaw ñëw nañ fi ak ren ñu ñaan ñu ànd ko ay déwén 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 déwén. Loolu daal moo ci saf, waaye dañuy ñaan rek képp ku ci teew rek, wala nga dugal sa ñax, wala nga jàpp ci ak noo ci mën a jàpp rek, yàlla nga yokk bu déwénee ba yëkku ba sax bu lay woote doo am jot. Waaw, ok. Waaw, bernde yi moom lépp a ngi fi, dara manqué wut. Waa marché bi ñëpp kenn ku ne dugal na sa loxo, maanaam def nañ ci ay ndékki, def nañ fi ay añ. Bu soob yàlla bu ko doole ji matee tamit danañ togg ay reer incha allah. Lépp rek ngir xemmem la mbokk taal bi nga xam mosu ñoo dem Touba, ñu ànd ak ñun dem Touba. Ok, waaw, ñun ñëpp benn lan. Gis nga suñu borom moo ne wala xadd karam naa bani aadama. Suñu borom am na 1000 mbindeef, nee na 400 mbindeef yi ñu ngi ci jéeri ji, mu jéeri ji mooy su kaw suuf, 600 mbindeef yi ñu xamut ñu ngi ci biir géej gi, te jën ci la bokk ak yeneen rek yi nga gis ci biir. Waaye ñoom ñëpp bu leen tànn nag doomu aadama la yàlla jël gënul ko ci ñëpp. Loolu lépp nag li tax yàlla sàkk ko ngir teral doomu aadama. Kon doomu aadama ñëpp baax, ñëpp tedd, ñëpp tedd. Kon nag ñoo ngi sant suñu mbokk yooyu nga xam ne ñoo nañ ànd ak ñun bis bi, ndax Sëriñ Tuubaa bëri na ci ñoo xam ne ñu ko doon liggéeyal ñëpp bokkuñ ci yoon wi, waaye nekkuñ sax ay jullit. Waaye loolu lépp kon dañ ci sant yàlla, ñoom tam di leen ñaanal suñu borom gën leen a wéral, gën leen a may xéewal yu yaatu yaatu. Waaw, loolu daal lañ ci dolli. Waaw.